Kay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal suuf yi ci réew mi moo newoon coow ca ndajam décentralisation gi président Macky Sall woote woon démb. Soleil national nañu waxtaane nañu ko fa bu baax a baax, ba njiit réew mi Macky Sall sàkku ci njiital goxee goxaate ñu xool bu baax a baax anam yi ñuy doxalee ci suufas réew mi. Vox Populi nañu président wax na démb ne fi ëpp ay risque ci réew mi ngir fitna ak coow am fi moo di ci coowal suuf, ne bés bu nekk dana jot 20 dossier jàpp 50 dossier yoo xam ne la cay nekk moo di coowal suuf ju mën a jur fitna ci réew mi. Walf Fadjri nañu moo taxit démb ca ndaje mi ñu jagleeloon wàllu décentralisation, Macky Sall wax na ak élus locaux yi, waas na leen, waar na leen. Sud Quotidien ne ko moom kay bàyyilu leen dara, mboolem lu mu leen bëggoon a wax ci anam yi ñuy doxalee ci suufas réew mi ak it permis de construire yi ñu joxe te jaaduwul, Macky Sall bàyyilu leen dara. Maire yi nga xam ne jàmm lott na ci ñu wax leen dara ñu jëfe ko, mu di ay maire rebelle, Macky Sall xamal na leen ne ngir autorité état bi sax intégrité territoriale am ci réew mi, jàmm am ci réew mi, loolee duñu nangu xat di ci damm. Libération nañu Macky Sall da doon waar maire yi ci réew mi. La Tribune ne ko xoqatal leen ak dànkaafu leen kay la doon def magam waar leen. Nee na leen na ngeen xam ne li gën a gaaw ngir taal réew mi moo di coowal suuf, te dossier yi ma ci jot bés bu Yàlla sàkk jéggi na dayoo, dana yegg ba ci 50 dossier ci wàllu suuf yu ñu may jugal ci sama kanam bés bu Yàlla sàkk. Le Témoin bind ne Macky Sall dellu na dëggal démb ak kilifteefam ci kanamu maire yeeg ci kanamu président conseil départemental yi. Le Quotidien nañu mujj gi ñoom wàccal leen, mu di Macky Sall mi jiite réew mi ak rakk ja Aliou Sall mi jiite Association des maires du Sénégal ñoo desoon ca wax ja, ndax bi président des sëkkatal élus locaux yi ak di leen tiiñal ci ni ñuy doxalee ci suufas réew mi, ba di leen wax ne ab maire cib gox waru faa nekk rek ku ñëw mu daggal la suuf. Yéene kaay bi nañu ci la ko Aliou Sall tonto ba di ko xamal ne nii ñuy sajjee xeef maire yi ak di leen di stigmatiser ci mbirum suuf doonu lu leen di dimbale. Les Échos ne ko boole ko kit leeral président Macky Sall ne ko maire yi mënuñoo jóg rek di jaay suuf si te amuñu ci ndigalul administration territoriale bi wala centrale bi. La xewoon démb ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, journal La Sénégal mi ngi ko tënk ci yetti kàddu, mu di Macky Sall mi ngi waar ak di yedd maire yi, Aliou Sall di leen tubayul bay tuumal agent yu état bi. Chef de l'état di Macky Sall, Vox Populi bindal ñu ci xëtamu njëkk ne mi ngi bàkk boppam ak di kaño mbii fa foore na Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, Njaay cekki leen te tudd leen, neen leen man Macky Sall su ma nee lii la ñuy def bu kenn munta nekk, man li may def dama koy def boole ko ki firnde. Fi réew mi tollu tey ak ni mu mel wute na lool ak ni mu meloon 10 at jàpp 15 at ci ginnaaw. Suur soi nañu Macky Sall bu taxawee di dal ci kaw élus locaux yi ndax waxi suuf da leen a yab rek, ne coowal suuf lu am ci réew mi rek ñoomu neen la. Li ko dalee Kaolack ba Louga, jaar Kër Samba Kane, Thiamène Pass, Guédiawaye, Pikine, Sindia, Ndingler, Dougar ba Tivaouane, foofi dégg coowal suuf rek ñoom ñi ci mouvance présidentielle gi la. Moom mi jiite mouvance présidentielle gi di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy baaxe ay dogal yu mu jël ngir yaxanal koppari réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw loi des finances bi ñu adopté ba yóbbul ko député yi ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu léegi ministre bu nekk ak directeur général bu nekk say dépense sàkkal nañu la fu muy yem. Ñu yem ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay, gis fay xibaar yu jëm ci réewum Côte d'Ivoire gi tàkk guddi ñu toll. Journal bi nee nañu réew maa ngi gën di gasax, ni 15 doomi aadama faatu nañu fa. Ñu gis fa ay milices yu taxawaalu ca mbeddi dëkk ba ak seeni ngànnaay. Situation ba am ca Côte d'Ivoire, journal bi nee nañu moo waral ñu teg fa ab couvre-feu. Bés bu nekk 7 heures ci ngoon ca la askan way fatu ba 6 heures ci suba. Bërki démb ci digg bëccëg gi, manifester yewoon ca buntu ambassade du Guinée fii ci Ndakaaru, préfet bu Ndakaaru wax na ci. La Tribune nañu li mu ci wax moo di nee na ku bëgg a manifester te na nga wut autorisation ba ñu jox la ko, lu ko mooy ku fi manifester te bu ñu la jàppee dinañu la génnee réew mi. Réew mi di Sénégal, bés bu nekk ak bi fi xew. Yëral xët mu njëkku Libération. Journal bi nee nañu ci jamono ji ñuy waxee waxi chef de bureau poste bu Dakar Étoile bi wiide woon keese ba mu ne wëng jox ab sëriñam, la xew ca Grande Poste moo gën a yéeme, ne receveur ba moo ne tungaañ 100 millions, maanaam 100 millions ca kees ga dem ak moom.
Université.